L'entreprise Al Moukhtar Foodstuff Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats arabes unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche. La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al Moukhtar Foodstuff Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec la Fraîche, c'est toujours le meilleur choix.
Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, moom sa bopp. Kapay ma, Kapay ma, envoi 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel. Sénégal def lu Sénégal moom, lu Sénégal def lu Sénégal moom, ñooy représenté lu Sénégal doon, moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb, mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action, ndax téléchargé na application bi Kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, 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 na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na Kapay bi dal. Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, Kapay ma, envoi 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon Kapay ma.
Maas. Maas laal la.
Fama.
Moom xoolal tof ma woon dara jotuma. Kan ngay jël si man? Yóbbul sa bopp, yóbbul sa bopp dara xel wala nga yóbbu madame Guèye. Mu yow lu weex da loolu dara jotuma Maas. Kaa ñu waxtaan maa ngi yow ñoo bokk ndey ak baay amuñu nëbboo dofuma ci ne jàpp ma fan tongalu ma. Maas lii stratégie de jeu la, stratégie de jeu faaw ma tof tof la pour génn ci. Maas man bëgguma.
Fama yow da ngay dem de.
Fu ma jëm?
Dala xel la.
Kon wéroo nag, kon wéroo dofuma mën nañ waxtaan. C'est sérieux nag, su ngeen lijjantiwul lii à tout moment mën naa dofaat na naata génn kër gi wala ma dofaat.
Ana mère?
Mère ngi ci biir. Yow li ma wax nii ay laay def.
Yow da ngay dem tey.
Kat kon wéroo yow laay yóbbu yow mu téye leen sa sikkim bi. Maas moo neex yaa wuy Maas.
Lu mu wax?
Nee na man la ñëwoon pour yóbbu ma xaw ma dalal jàmm xaw ma dalal.
Maaleykum salaam bu ngeen àndoon de moom lañ koy téye.
Ne bu ko tànn Mbé Diop déggee dootu ko defee.
Ah mais yaay. Kii kon mi ngi tane.
Kii lu ko jot?
Waaw.
Ku xëy solo nii.
Mais Fama dama la yóbbu da ngay dem de.
Yow Maas dama li wax muy tudd.
Xanaa xoolal li mu takk ni mu seere.
Ah waaw.
Defar kanamam gi.
Wala Anta la ma saba ma sàjj lu am jom. Tànn me nee na ma ay tuur doo nga la jàppoon affaire xam la ah yaay.
Loolu la dama fàtte sarax. Maam yi boo leen fàtte rek ñu wane seen bopp.
Dama doon toppale.
Salaam.
Na ngeen def?
Mon frère.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Ça va?
Alhamdulilah.
Ah defe naa ne tout va bien.
Man kay loolu de kay laa gis.
Ah.
Très très bien.
Xam nga nu mu demee.
Waaw.
Man daal ndekete maam yi ku leen fàtte ñu wane seen bopp.
Déet waay mais.
Ñaari mbuusu soow yi ma fàtte génnee.
Wax ko bu may wutal wujj maanaam ci nga ko.
Ñaari mbuusu soow.
Moo tax mu mel ni xooloo ko.
Soow de boo koy defal sa jëkkër. Soow. Doo soowoo ak moom.
Ah maam yéen de boo leen ko joxee di nga am jàmm.
Ah café Touba it nga koy def di
Xam nga mère, gis nga mère. Fii lañu wuuteeg nasaraan si. Gis nga ñun soow mi ñuy jël di ko xëpp ci kay ay garab. Ah ñoom dañ koy defar ba mu jekk emballé ko di ko jaay ci supermarché yi. Gis nga garab ci boppam ñun dañuy fekk garab di fa xëpp ay soow. Ñoom buñ xoolee garab dagg branche bi ña ngay xool nuñ ci liggéeyee buntu palanteer ak lal.
Foofa lañ wuteeg ñoom ci maayin.
Ay ku fi dindi li fi maam yi bàyyi.
Jéemu maa doye dal nag li fi maam yi bàyyi. Jéemuma fee dindi li fi maam yi bàyyi. Jéemuma ko sax.
Gis nga boo leen tegalee soow dem. 2 minute boo ñëwee fekk ñu naan ko ba mar.
Dañ koy naan.
Kon yéen soow mi bu ngeen ko fa tegee.
Day dem.
Ñi koy naan du ngeen ko gis.
Doo leen ko gis.
Ñu ngi ànd fii nga taxaw, ñu ngi fii.
Sama xam bi maam Kenn du gis ñi naan soow.
Ñu ngi taxaw fii.
Xam nga maam jëmb gol. Gol doo gis ñi naan soow.
Ma ne ñu ngi taxaw.
Bu ngeen fa tegee soow mi ñoom ñu naan.
Unku daal mooy traversé rek nga xam ne soow ma dem.
Est-ce que du kenn ci kër ga mooy yeewu naan soow yi ba pare?
Ñoom ñu ngi àndandoo ñun toujours.
Waaw. Maa ngi sa
Boo demee kenn ci gàll bi moo yeewu naan soow mi ba pare tëddaat, ñu naan maam yi la.
Maas xamal li nga wax. Xamal li nga
Maas mi tuurul, war nañ koo tuurul kii.
Day mel ni bokkut ak man rek baay mën na dem wax fa dan dara leeralal ko, am na lu ma ko wax.
Tey nag sa néegu jëkkër ngay fanaan.
Li ma la wax rek, bàyyi leen mu sedd.
Non, effectivement li mu waxoon yëpp dëgg la de.
Kii dama ko xam.
Mais wuy ma, nañ ko yóbbu hôpital. Même fekk dafa def 2 jours sax mu noppalu moo gën.
Maas, déggoo li ma la wax, yére yi ma sol moo ko génne, dàll yi ma sol moo ko génne tey ci suba.
Li nga sol lépp moo ko génne.
Nickel, lépp nice. Dem na sax ba ne ma xoola dàll yi ma sol dama koy caché ak moom yére bi mu sol, loolu la ma wax. Xoola nickel ci suba nice, xoola lépp a nice.
Léegi daal yow instant bi xam nga war def nga moytu nag. Waaw, parce que xam nga rek il faut que nga vigilant, xool ko bu baax.
Non, vigilance bi kay, non, vigilance bi kay moom loolu moom yéen t'inquiète, bu xoola bu leen am benn problème, man bàyyi leen dinaa ko gérer. Mais ay yóbbu hôpital moom non, man xam naa ki ma nekkal.
Mais d'accord.
Ñemewuma. Am na nu may waxee ak moom, non day dal day wàcc.
En tout cas gérer.
Xoola non na seen xol sedd.
Ok, incha allah.
Waaw.
Ok,
Jaajëf maam, jaajëf. Dañ dégg yow bu sa xel dal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata.
Wàcc nga?
Waaw, wàcc naa. Naka mu?
Ça va.
Nduggoon nga yëpp ba pare?
Waaw, ndugg bi yëpp mat na, mu ngi si waañ bi.
Ba fàtte woo dara?
Déedéet.
Xaaral ma dem xool.
Waaw, d'accord. Ismaïla.
Tata.
Na nga def?
Naka mu nekk?
Ça va.
Nice.
Naka liggéey bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam de.
Toogal.
Ça va.
Lépp jàmm.
Maa ngi nii rek, ça va.
Oui, nice kay.
Ba sonn?
Non, ñu ngi takkale de.
Alhamdulilah.
Ay maam ngay?
Mu ngi ci waañ bi.
Xam nga ko bool bi.
Waaw, d'accord, waaw demal.
Amee la fraîche.
Tapé.
Si.
Naka mu?
Mais nii daal ngay duggee waañ.
Waa, gis nga.
Non.
Mais nag damay dem changer wu.
Ok.
Comme d'habitude, yow xam nga loolu. Maa ngi soog a wàcc moo tax.
Très bien.
Waa yow. Li ma la yónni woon foo ci tollu?
Affaire moom fenn sax. Ndeke lépp lu meer doon wax dëgg la. Maas da ko takk takk suuf. Man bi ma demee gaale ndaw si maa dugg rek gis Maas toog tegle tànkam. Naan ma looy def fii? Ma ne ko sama yaay moo ma yónni.
Kër ndaw si.
Kër ñoom aji. Waxaatuma Maas ñëw sama place toog fa di ma xaar. Maas nee na man lay jënd. Naan ma bul ko wax madame Guèye, xam nga sama benn xarit bu nekk Espagne di mooy sëy ak aji, nee na man la jàppee xale quoi, man mu ne ma naa la kàppee su la neexee. Loo bëgg dama lay kàppee.
Ismaïla, juumoo.
Juum man naa fooyee madame Guèye.
Sama raali raali gi ma nekkee woon loolu moom dafa ëpp chéri.
Doyut sax. Nee naa la Waly xamut seddal. Waly il faut ngay tàngal mën koo am li nga bëgg pour nga am ko, il faut ngay tàngal yóbbu fit bi naawal ko yuuxu ci kawam përier ngay doog a am li nga bëgg. Nee naa la bul ko may dara, boo ñàkkee fayda aji day dugg. Fi mu toll nii bëggu dara lu dul ñëwaat ci biir kër.
Ñëwaat fan fii ci kër gi?
Loolu la bëgg de. Dugg rek la bëgg, moo tax muy taafantoo doom ji. Lu mu mën lu nekk mi nga koy def di taafantoo naan junior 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 junior. Wóorut junior, bàyyi junior lay wër fi mu toll nii.
Ay waxu aji moom sax jarul di wax, ndax gis nga fii ma toog nii. Dama fi faaxata dara du ma fi jëlee.
Loolu moom wóolu naa la ci.
Ok.
Te noo mën a def nag mu dem jëli ji junior, na ko dem jëli ji, lu leer laa la wax.
Bu ñëwatee rek dàbbalil ne ko doom ji na dugg force, bu ko may dara, danga koy teg pression rek, bu ko wàcc.
Mass, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Ça va?
Ça va, merci.
Yaa ngi si jàmm?
Ngeen def ak coono rek.
Sant, alhamdulilah.
Waaye lépp jàmm rek.
Toogal Mass, noo def?
Naka fin koor gi nag?
Ah, metti rek xanaa. waaye sant rek.
Ça commencé na neex de.
Yow daal xoolal gérer, yaa ma gën a xam. Waaw. Madame mu ngi fi de. Melal ni waxuma la dara, yow noppil ba ma dem nga soog a régler sa affaire.
Amul problème, dinaa xam nan laa koy gérer.
Jeex na, melal ni daal waxuma la dara.
Amul problème, léegi wuyu ma, dinaa la kàppe après, dégg nga?
Jeex na.
Kontaan naa.
Su la neexee sax bul ko gaafee. Defal la neex.
Noonu la ñuy def.
Sinon ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw.
Ah, maa ngi dem.
Da ngay dem?
Waaw.
Waaw, d'accord, ba ngoon.
Mais boy.
Waaw.
Ça va?
Waaw, ça va.
Iso. Merci. Kon après ñu déggante, dégg nga? Merci.
Ah chérie, macha Allah. Ah, sañse nga de.
Bul lijjanti sama sañse. Ndekete yow li ngay lem-lem yépp dinaan waaw faama mooma woo dan yaay patati patata, ndekete loolu yépp amul.
Mais chérie, yow lay wax nii?
Gis nga fii lépp loo fi nëbb day feeñ. Le monde est trop petit. Kon ndekete yow ndaw si fenu li muy wax, ndekete looloo am.
Mais yow, mais tànn ki la moo ko dal nii?
Xoolal, dimbali ma ak sa sikkin bii wër la nomb, suñu waxee ngay def semblant. Xam nga bu baax li nga def, dangaa takk aji. Daf ko takk ba pare dañu ko nëbb.
Maas mi dafa takk aji.
Ba pare dañu ko nëbb.
Déedéet.
Déedéet, mi ngi noonu, laaj ko.
Man maa takk aji nga ne?
Danga ko takk.
Mais tante ki wax la ak moom ah. Yow ba du boy bi ñëw fii moo yow xam nga ne boy bi doomu mère bi la te mère bi bëgg suñu couple dem. Te xam xanaa ke sañoo wax ne kii moo tax ngay wax nii.
Yaayam bëggul suñu couple. Yow mii la, bul ci dugal yaayam, bul ci dugal Ismaïla, dégg nga? Yaa ko def, assumel. Yow lan la?
Mais man la lay assumer.
Ok, bëggoo assumer, d'accord. Léegi lenn laa bëgg, nañu ànd maak yow ñu dem kër aji, ñu lijjanti ko foofu.
Ñu ànd fan?
Kër aji.
Yëfu ay yëfu way yow mën naa ko def.
Ah, yëfu wayadi. Toogal, xam naa lu may def. Man maay dem lijjantil ko sama bopp, comme que yow da nga ñàkk fayda.
Kii fu mu jëm? Waa Maas, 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 kon yow da nga takk aji di ñu ko nëbb ah? Yow Maas, ak man li ma la defaan ci réew mi. Maas, yow àdduna bi yépp xamal ne ma da nga takk aji, man ma weddi ko ndax fi ma la teg. Maas, yaay ñëw na fi indil ma ay preuve, lu ne def na ko, ma ne ko loolu amul.
Mais tante man takkuma kenn.
Maas, da nga ko takk, boo ko takkul woon sama doom ji lii du ko ko jaral. Ah, mu jóg nii day dem kër aji directement nii. Maas, di rafet na xanaa man mii di yaayam sax nga wax ma ko. Ah, man de sama gàcce gi xaw ma fan laa koy waxee. Yow moom xaw ma ku lay défendre ti fii, waaye dootul ma C'est fini, man de du maa lay défendre, c'est fini.
Mais tante. Tante, man dañ maa yàq rek.
Kenn yàqu la, yaa ko takk takk suuf, loolu ngeen xewal.
Ahmadou Diallo la.
Allô? Allô, oui, ça va? Non, non, non. D'accord, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, waaw. Ok, à tout de suite. Maa ngi ngénte.
Ndeye Lo woo na ma, nee na dafay ñëw vacances, day jóge Italie ñëw. Nee na day ñëw de.
Ndeye Lo, est-ce que dina ma fekk ci kër gi?
Ah ouais, fooy dem?
Dama bëggoon dem kër Fekkaam def fa une semaine, le temps que affaire yi di arrangé wu. Dan man jigéen laa, mënuma gis sama moroomu jigéen métit di ko dal, man ma xam ne man mii maa ko teg. Dan Fama àndatut ak xelam, attanuma.
Mais yow xanaa yëgoo li xew? Fama, elle se porte très bien.
Non, non, c'est impossible.
Mais lii ma sol tey moo ma ko génneel.
Non, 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 non.
Ma nga sangu solu defaru ba jekk.
Non, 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 non.
Mais si.
Danga koy wax rek bëgg ma toog ci kër gi, bàyyi ma dem rek. Fama dafa feebar. Mais lii kenn mënu ko tey di ko def. Li wujje jar na ko.
Day bëlde. Te gis nga nag li ma la wax, bul ci dellu ginnaaw.
Naata.
Lu baax, nit suy def lu baax doo ci dellu ginnaaw, da ngay taxaw ci lu baax.
Dan fay ma nuyoo ngay tànn biir.
Waaw non, mais mère, man li may wax nii, man nëbbuma ko, làquma ko, yow sax mën nga cee bokk. Naata mii daf ma ne dama bëggoon waxtaan ak Fama, ñu toog waxtaan lépp delluwaat ci jàmm. Su ma mënee sax yëkkati 500 000 nuyoo ko ko.
Man occasion bi rek laa doon souhaité ngeen toog pour man ma ñëw.
Loolu da nga tànn biir googu da nga fi fekk.
Naata.
Ma koy mbalax.
Ñu ngi lay baalu àq ndax amaana du lu Fama bëgg sax, mais dafa am yoo xam ne daloon na ko ba muy gune, moom mi xam na ci dara.
Ah yaay.
Yëfu maam yi.
Waa déet, man xamoon naa ne am ngeen ay tuur, mais man xaw ma woon ne Fama ba ma ko takkee ba tey maa ngi soog a gis ci moom ay bopp yuy yëngu.
Waaw, lii moo andi lii.
Musuma koo gis ci moom. Ñaata at?
Dan kuy defar warul yàq.
Déet, non.
Yaa war a defar, boo yàqee day.
Man yàquma de.
Waaw, non non.
Damay bañ rek ngeen ne waxoon ngeen ma ko ba ngeen gi maye. Waaw, waxu leen ma ko de. Waxu leen ma ne
Naata, maa ngi jéggalu, maa ngi andi Fama mu jéggalu la.
Jéggal nañ leen.
Yow buñ la bàyyee Fama rek di ngeen doxal. Yéen ñaar mën ngeen def, yéen a bokk jikko. Yow mi jiite ñi ñaar yaa am noo defee.
Ah, kon man maa ne ci biir di ruube.
Non non, yow da nga am tuuti affaire ruube bon.
Waaw, Waaw, lool la rek.
nga tudde ko noonu. Waaye nag lenn bu ko fàtte, bul fàtte ne maa la jural sa jabar.
Waaw non, ñun ñett lañ de, waaye am na ku ñu ñeenteel.
Waaw, mais bul fàtte ne sa aawa maa ko jur. Keneen ku ñëwit maa yi ndeyam.
Faama la, naata, dan, waaye am na ku leen ñeenteel.
Parce que Aji suma yaayu doom nga quoi. Yow yaa jur suma doom yi gën a seer ci suma àdduna, yow yaa ma ko offrir. Kooku mënuma la ko fay à jamais. Du dëgg. Te demante ak yow tribunal wala may dem gendarmerie ndax Junior, loolu dara ci àdduna jarulu ma ko. Parce que yow yaa ma jural doom. Quoi qu'on puisse dire, loolu bànneex bi ma ci am man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Donc yóbbu la tribunal amuloo ma njariñ. Donc ñu xëccoo ko man ak yow du am sens. Du dëgg. Te xam naa ni man li ma bëggal Junior, yow loolu rek nga bëggal Junior, mooy mu am éducation de base bu dëgër ba bu ëllëgee mu mën a jariñ boppam, jariñ ndeyam ak baayam. Man mii leer na ma ni yow li nga bëggal Junior, man loolu laa bëggal Junior. D'accord? Donc nga jox ma Junior ma yóbbu ko kër ga, même bu fekkee ni que damay jël pension alimentaire bi ma ko daan jox chaque mois di continuer di la ko jox sax, man jaral na ma ko quoi, parce que yow suma jabar nga, te ni ma yore Junior yow war naa la mun yore noonu.
Waale nag yaa ma yëpp ku ma yab nga. Yow lan mooy pension alimentaire? Man damaa namm loolu. Junior maa ko jur, wala dangaa fàtte li ci ndey ak doom? Nga joxe ak nga bañ a joxe yëpp, man mën naa yore sama doom. Tey boo jaayoon Sénégal ñëw jox ma ko pour ma jox la Junior, doo ci jot. Junior moo ma gënal ay milliards. Bu doon xaalis kese la kon jox naa la Junior bu yàgg, waaye l'amour d'une mère n'a pas de prix.
Xam naa loolu si.
Sama doom la.
Man xam naa ne Junior sa doom la. Xam naa aussi vraiment amour bi nga am ci moom amour bu yaatoo yaatu la, loolu nattable wu ma ko. Mais nga jox ma ko ma yóbbu ko kër ga wàññiwul dara, parce que kër ga aussi ka fa nekk jigéen la comme yow, te sa xarit la, mën na ko gérer.
Kan mooy sama xarit? Wala da nga juum wala da nga fàtte histoire bi? Kan mooy sama xarit? Man amatuma xarit ci kaw suuf. Mimi bu doon sama xarit du ma yàbbi mu koy saxaat. Mimi bu doon sama xarit du ma ko won ginnaaw mu may jàmpaaka. Ah, kan mooy sama xarit?
Non, d'accord, xoolal grand, bye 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 bye.
Ki dina yàq sama sonnerie, lu xew? Eh, ana sama jëkkër? Waaw. Eh! Yow Waly Diouf lan ngay def fii?
Looy def yow?
Ah, ko yow fii nga doon jëm si.
Waaye koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Yow yaa ma bett, yow yaa ñàkk jom, amoo benn personnalité.
Mimi, man ngay waxal.
Yow nag leneen laa lay xamal. Gis nga man sama place jeeg du fa toog.
Mais Mimi, man ngay waxal Mimi.
Ah, perte nga fii, yaa ngi waaj a perte fee di wute fii, loolu di nga ko nam te yow xamoo ne maa la gën a capable.
Yow Mimi, man ngay waxal.
Eh, jugal laa la wax, yow jugal nga topp ma. Ku ñàkk jom nga.
Yow kañ ngay déglu? Yow musoo capable. Danga naan dangaa coupable waaye musoo capable, musoo criminel. Dangay bandi bandi lu waaye bandi woo. Yow yaa ñàkk xam-xam dëgg dëgg dëgg. Boo amoon tuuti xam-xam xam nga ne kii toog su ma ko soxlaa dangay ñàkk. Kii lii nelaw ci moom.
Loolu nga foog. Waly Diouf, damaa bëgg nga topp ma nga jugal laa la wax Waly.
Gis nga Waly mii, gis nga Waly mii liy nelaw ci moom maa ko.
Jugal. Yow lu waxoo dëgg, waxoo dëgg.
C'est pas
Yow dangaa perte.
Yow xam nga lu la dal, da ngaa bett.
Xam nga lan la?
Yow mankaan nga, amoo la.
toog leen.
Kër dan bi laay juum rek, juum rek. Ah, damaa rus sax.
Dëgg la kay, billaay.
Bilaay dama rus. Ah naata, baal ma de.
Fama, baal naa la, man topp ma la ci dara, chaque
Bilaay
Billaay ndeysaan.
jour ma wax la ko.
naata moom chaque jour danaan ma toppeewu ma dara.
Yow mosuma laa topp Fama, duma la topp.
Dafa baax.
Moo baax nag, moom dafa kii de, xol bi moo rafet, du jàpp.
Xam nga Faama, wax ja dafa jeex ca njëlbeen. Xam nga bi nga ñëwee ba ne damaa rus rek ci la wax ji jeex.
Billaay man ruskat laa nag.
Mais tamit li nga def nii ci grandeur la bokk.
Ii, aw ma grandeur de.
Ndax nit su tooñee dellu si waat ca ñam tooñoon ne leen baal leen ma àq, loolu grandeur mën taweesu la.
Ah, loolu mooy grandeur.
Waaw.
Coma mënu ko, coma mënu ko.
Ah, j'ai capté aujourd'hui, mais aw ma ko woon.
Waaw, cooma mënu ko.
Ah naata,
Waaw, te it nag alhamdulilah, borom kër gu nekk lii nga bëgg mooy sa kër am jàmm, nit
dëgg la.
Yaa jaboot jàmm rek.
ña fa dëkk am jàmm, ñëpp am dal.
Billaay
Ci jàmm rek kay mbokkam.
Waaw, ci occasion bi man tamit ma ñaanaale la ci, soo ma mënee may une semaine ma aye ko ci naata, une semaine ma yéeg ci kaw aye ko ci
dan moo réew nag, dan moom day màgg di gën a réew. May ma une semaine, une semaine damay aay, une semaine ma aay ci.
Faama. Faama,
Yow dangaa yabaate. Yow benn jabar, ñaar, ñett munoo ko yor, ñeenti jabar ba juróom munoo ko yor.
Faama, Faama, ah ah ah, yaa ngi saaga de, yaa ngi saaga de.
Yow imbécile bi fi ñëw lu mu fi wut? Maa insulté kay, war naa saaga
Waaw, waroo saaga nag.
Kii ngay wax dan danga koy comprendre.
kay. Yaa ngi saaga, waroo saaga, war naa saaga, war naa saaga.
Mais lu muy def ni Faama, lu muy def ni waaw, sama mbéj nga nopp di lex yi nga topp di mbéj nag.
Ah, salex yi dafa neex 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 neex. Boo ko mbéjee nga fase kenn, takk kenn. Benn jabar nga góoru, benn jabar nga doo góoru ñaari jabar. Dan yow ndeke dangaa boole boo koy mbéj mu naan buxut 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 buxut.
Dan kii faju ko.
Yow naata, tu m'as trompé, tu m'as trahi mon confiance, tu m'as donné ma gueule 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 gueule.
Dan dimbali kii, dimbali kii. Dan
Faama,
Yow sama yaay nga.
ay waay yërëmal kii dan.
Ñibbi woo man, cuubi woo, tappi woo, toog sama kër, jël sama jëkkër
Dan yërëmal kii.
mais lu ma ci mën,
une semaine, man ma
Yërëm ko.
lan laa ci mën?
disparaît une semaine. Bul def loolu, bul jël sama jabar une semaine, bul jël sama jëkkër une semaine nag.
Faama,
Naata, baal ma, baal ma nga beeloo ma sama jëkkër naan ay dugul xam go met fi se fi.
jógal. Ah ah, yaa ngi sa kii lu muy def?
Bul jël sama